Ak enquêteurs yi ña ngi ko doon sekk. Jamono gi nag ñu daal di koy placé sous garde à vue nag, moom Lat Diop nag ñu daal di koy toppee nag pour détournement de deniers publics et blanchissement de capitaux. Moom lañ koy daal di toppee. Moom Lat Diop nag am coow ak ñi nga xamante ne rek moom moo di waa Premier xbet la, noonu la. Premier xbet la ñu ne ak moom ak 1xBet du benn. D'accord, moom ak waa Premier xbet, ki nga xamante ne moo di Mouhamed Dieng. Donc jamono gi nag ñoom ñaar diggante ba saf na sàpp nag. Procureur santaane ñu placé ko sous garde à vue, amaana wéyal yeneen yi. Waaye itam ñu ngi ko naan am na kër foofee nga xamante ne rek moom moo di ca diwaanu France. Lat Diop nee na amu fa kër benn yoon. Waaye itam ñu ngi koy toppee li nga xamante ne rek moom moo di accusation de corruption bu toll ci 5 milliards. Ki nga xamante ne rek aw ne bu ñuy xayma ci koppar bi, à chaque weer daan na encaissé lu toll ci 30 millions. Bu ñu koy xayma ëpp na sax ay milliards yi milliards. Lu jéggi dayoo. L'affaire de Lat Diop andi na polémique jamono gi nag ñibbiwul, mais nag démb nag foo sànni mbàtt mu toj ca dig, parce que waaye géeje waaye ñëpp ñëw may sa.
Waaw, noonu dinañ ñëw géejawaay moom. Ndax Lat Diop fiefam la quoi. Ñu ngi fa jàppale bari na, am naa ci ay xarit. Dégg naa ko, mais xam nga dénkal alalu réew dafa xaw a doy waar. Alalu jàmm nga téye ko, lépp loo ci def rek bay boobu, parce que tey am na nu ñuy gisee ngay doxalee. Noo def xel yi day ñaaw. Donc bu fekkee tere yow bi nga fiy nekk, laata nga ñëw dafa am lu fi nekkoon. Bi nga fiy ñëw mu am yu fi dugg ñu koy gis, te bi ngay dem gisuñu loolu, c'est très normal ñu wala entendre la. C'est très normal, alalu réew mi lañ leen dénk. Man Lat Diop sama koñ la dëkk. Fiñ mi ci gis nañ, gisante nañ, gisante, mais mosuñu liggéey.
D'accord.
Am naa ay xarit yu fay liggéey, mais le problème qui se pose mooy muy Lat Diop di Farba Ngom di keneen ak keneen ak keneen. Dañ leen a dénkoon alalu réew mi. C'est très normal ñoom bu fi jógee, nguur gi bu ñu ñëwee gisuñu loo xam ne dalul seen xel, c'est très normal ñu woo leen pour laaj leen, rawatina bu amee ay louche yu ci am, mooy comme ki sant Dieng, ki nekkoon DG bi ñëw indi ay waa indi ay source ne lii ay audio WhatsApp yëpp non.
waaye andi ay audio WhatsApp Yow lañ doon jox par weer.
Encore une fois ma waxaat la ko, encore une fois, surtout justice Sénégal bi duñ téye kenn ci teeyaayu seen teeyaayu bakkan wala déedéet, cuune wuñu noonu. Justice Sénégal ay professionnel lañ, dañoo am niveau. Bu la téye rek na la toogal.
Parce que démb ba 23 heures ci la maître El Hadj Diouf avocat am soog a génn.
Non, bul sonn, bu la téye rek am na loo xam téye la.
Maître El Hadj Diouf.
Mais dëgg la, maître El Hadj Diouf ku nekk sa avocat rek.
Man Jimbori laa bëgg.
Non mais c'est vrai.
Non, kooku day figuré.
Barki Serigne Touba.
Kooku mos a àtte lu mu gagné.
Garde à vue lañ ko placé de moom Lat Diop.
Ci lay jëmaat. El Hadj Diouf lu mu téye noonu la lañ day def.
Déggoo li ma la wax xanaa.
Ayu.
Coono gi réew mi di dund, sonn gi nit ñi sonn, ñoom ñu nekk seen olala, mais loolu c'est très normal ñu lijjanti ko. Nit ñi, c'est-à-dire li ngay dégg ne moom la ñu yor, li nga koy dégg naa
Nee nañ dafa am kër France Grenoble, nee na moom amu fa kër.
Ah waaw, moom ah mën na fa bañ a am kër, mën na bañ a nekk si turam.
Jimbori.
Comme mën na ko moom
jox wax Lat Diop placé nañ ko ak garde à vue lañ ko placé de.
Non, man xam nga man yàgg naa leen wax ne leen réew mi dañoo def lu garaaw.
Muy lan?
Parce que bi Macky Sall di dem ñu gunge ko mu sol sabadoor bu weex ba ngeen nangu koo bàyyi mu dem. Yaa ngi dégg loolu?
Xaaru sax ndog.
Non, xam nga lan la, xaaru sax ndog, parce que booba mi ngi tari ay saar, takk téeréem yëpp, moo tax mu sol sabadoor. Yaa ngi dégg?
Yendu nga.
Booba ba pare ngeen abalaat ko avion bi, dolli ci li mu jël mu yóbbu ko. C'est que dama lay wax benn affaire. Gis nga Sonko ak Jamaay, ñu bëri dañ leen di jël di leen politiquer naan non, Sonko dafa def lii, Jamaay nangam nangam. Affaire bi nekkatul affaire de Sonko ak Jamaay, loolu jeex na. Xam nga affaire lan la? Affaire réew mi. Dafa bëri nag ñoo xam ni dañuy jël affaire bi di ko politiquer, di wax waa Pastef ñoo bëgg a fay, ñoo bëgg a lii, ñoo bëgg a laa. Xaaral ma wala gis nga réew mi bu ñu tolloo ci, xam nga tey ñun ñoo ne dañoo bëgg réew mi ñu régler ko. Ba pare Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañ ne leen dañuy jox nii réew mi ndax ñu régler réew mi. Bu ñuy régler réew mi dañoo war a xam ñan la ñuy régler. Du réew mi yëpp la ñuy régler, n'est-ce pas? Bu ne boo déggee le mot régler réew mi mooy ñi jiite woon réew mi, ñooñu la ñuy régler.
D'accord.
Léegi kan la ñuy régler? Du ñu régler Jimbori bu laalul woon de. Mais da ngay gis ko xam ne dañ koy dénk dara mu jàppe ko moomeel. Parce que gis nga nguuru Macky Sall, ñu fal nit, ay waa këram di fecc, di tëgg ay sabar. Parce que tëgg sabar yi lu ko daan waral mooy lépp baax na.
Dëgg la.
Nit buñ la waree, buñ la falee da ngaa war a tiit. Tey jii booy seet affaire Coupe d'Afrique ba rek.
Kan ba.
Bi ñu demee.
Kan ba.
Ne dañoo def budget.
Am na ñoo xam ne fu ñu fanaan sax amuñu ko, ñi doon supporter.
Dëgg la.
Ñu ne dañuy añ, añ sax amuñu ko. Man am na ñu ma daan woo direct foofu. Am na ñu fa bàyyi woon ñoo xam ni amuñu paas. Man maa woo ay nit pour ñu lijjantil leen paas ñu ñëw. Te loolu lépp ñoom dañ kaa boole ci budget bi. Jël ñu xam ne xamuñu football, xamaanuñu football, yóbbu leen, ñooñu yor seeni téléphone pour influencer dëkk bi, mel ni def nga dara te defoo.
May sa xale yi géej waaye li yëpp la yóbbu kan ba de.
Waa, xaaral ma wax la, xam nga tey mun nga yóbbu.
Mbëri nag.
Xaar xaar, non, jàppale ki ko mën dëgg mooy ki lay jàppale pour alalam, mais di la jàppale ci alalu réew mi, loolu du jàppale. Comprendre ngi ni ma la wax? Ñi fi nekk yëpp ñu daan yor bokk ci nguur gi, ñu naan dañuy jàppale réew mi. Jàppale wu ñu woon réew mi, dañuy jël nit ñi. Xam nga seen, est-ce que xam nga Sénégal, xar yi ñuy nekk ci daral yi dem na ba ñoo gën a seer nit ñi.
Ñooñu ëpp valeur.
Xaaral ma wax la, boo demee daral, boo yorul 80 000 ba 60 000 doo ko jëlee xar.
Mbote 50
Mais réew mi demoon na ba 2000 francs nga solal nit t-shirt muy tàccu ba ngoon.
Mbote 50 000 lay jar, 50 000.
Déggoo ma de.
Doy na waar de.
Voilà, dañ leen seetal ñoom jàppale bi, dañ lay jox dara pour bu Macky Sall di campagne wala dara ñu iri la nga ñëw. Kooku nu mu la jàppale? Xoola, boo bëggee jàppale réew da ngay ubbi dara. Doo maam Waalo nga ne ko ana sa doom, mu ne mi ngi nii, nga ne ko indil ma ko, ngoone indil ma sa doom, may sa indil ma sa doom, ñooñu ñëpp di fayeeku di liggéey ci réew mi, am yokkute, mu am continuité. Xoola, ñoom ñooñu ñëpp liñ doon def amul continuité. Kuñ ci wàccee ñan toppoon sa ginnaaw sonn.
Pare nga ci.
Waxa rek. Tey jii su doon ne man dañ maa def ministre fa ma dëkk, ma fexe ba créer dara loo xam ne employé damay jël ay nit ñuy liggéey, nga xam ne même bu ma fi jógee dañ koy boole ci budget réew mi. Mais loolu mooy jàppale, mais jàppale goo xam ne kaa jàppale ma ma gën la.
Doy na waar de, ngoone.
Politiciens yi fi nekkoon di lambar lambari mel ni ceebu mbootaay, tëj fi ay nit ba pare amaat fi dossier, ñu rey 80 personnes, ñoom ñu mucc mucc ni Yàlla, ñun ñu nekkoon ci danger, coow li ne fi. Mais ñii bu ñu leen réglé wul, ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, gis nga bu ñu woowul ñii réglé leen, man dinaa leen woo réglé leen man.
Jeex na tàkk.
Jeex na tàkk.
Man yow laa bëgg.
Non, ñii Tamit ñii bañ leen, ñoom sax xam nañ ni dañ leen di réglé.
Ngoone. Waaw.
Dañ leen di réglé.
Jaawale seen poche ak poche réew mi.
Xam nga lu mu la
Waaw.
Ndax moom yaakaar naa ne buñ ko woowee ci ku mu yoroon atte bor nag, ku ne xam ne fay. Te ñoom ñëpp nag noonu lañ leen di woowee benn par benn. Parce que booy def lu baax da nga koy def ci sa alal. Buñ la joxee, jox la ministère, jox la dara pour nga doxal, da nga koo war a doxal.
Dëgg la.
Mais dañoo jàpp réew mi def ko tubéy Paate képp ci boole. Ndax fu mu toll nii tubéy Paate képp ci boole, seen bopp kase lañ fi nekkaloon. Moo lay wan ne na tey ji képp koo xam ne da nga yoroon alal réew mi génn rek ci jub bi, jubal ak jubbanti. Kon tey bu doon ci nguur gi fi nekk, nguur gi fi nekk tey kuñ fa daan jox plainte dañuy jël plainte ya denc. Képp ku bokk ci ñoom doo mës a gis ñu convoqué la. Mësta am. Yii mën na nekk ay plainte yoo xam ne yu yàgg la woon. Mais Lat Diop ku ne gis nga ko ni mu daan demee ba ci Boucher Ketchup, moom ni mu daan ànd ak moom di ko tabbi, ndax am na ñoo xam ne xaalisu àdduna daf leen jaral lu ne. Dikkati ay xaalis bu bëri li nga xam ne alal réew mi di ko jël di ko tasaare. Këram nag moo ko moom, kër gi ñu ne France dëkk. Bu dee moom moo ko moom, ñu xool alal
Weddi na ko, nee na amu fa kër.
Waaw, bu dee faral la ko jëlee, gis nga yenn alal milliards yii.
ko nangu. Du ko nangu.
Milliards yi nga xam ne moom lañ jël ci réew mi duñ ko denc ci compte, ci yeneen di tur la ñuy jël def ko ci, wala ñu gas seen biir kër yi denc ko. Kon nañu génnee li nga xam ne mooy alalu réew mi te bàyyi caaxaan yii ñuy def. Di jumboori wax rek laay wax. Tey jii Macky Sall bu dëkk bi amoon yoon dëgg wala Sonko ak Diomaye mel na ñoom du génn réew mi. Ndax xam nga ne boo nekkee ci dëkk, nga doon Sénégal, am fi ndey am fi baay, nga wàcc ci réew mi, waroon nga fay mën a des def fi ay fan. Waaye yow nga woor ba ngoon jot dogewoo fi sax, ñu tegal la merci beaucoup, yaa ngi dem nga naan bye bye. Kon nga war a xam ne war nga xoolaat sa bopp yow sa entourage. Kon képp koo xam ne dafa laale ci nguuru Macky Sall googu, dañoo war laa woo. Sonko ak Diomaye lii nii dañ koy war a def mu gaaw. Woo leen ñoom ñëpp. Nu mu gën a gaawee ñu audité leen, xool ñi yor
Non, dinañ ñëw, dinañ ñëw ak pôle judiciaire financier bi. 17 personnes yi nga xam ne dañ leen épinglé.
Lat Diop de buñ ko woowee, ñi nga xam ne ñoom lañ jot a épinglé, nañ leen woo ñoom ñëpp ñu teg.
Non, Lat fa la fanaan, Lat ñibbiwul.
Waaw, wax garde à vue bi na leer.
Lat fa la fanaan. fa la fanaan, xam naa d'ici demain affaire yi dina kiiwaat.
Sonko Diomaye
Macky Sall moom ñii yëfu bandi lañ war a def.
Lat fa la fanaan. Maam Waalo.
Macky Sall lancé ko mandat d'arrêt international ba nga xam ni xaalisam yi mu tas si àdduna bi moom Macky Sall nga xam ne dañuy tëj compte.
Non, Macky sax dinañ ko woolu Waalo.
Parce que lii moo ko fi jàngal.
Nattu bi bu dee nattu la, parce que nattu moom du wees. Wax dëgg Yàlla dama koy ñaanal rek bu dee Yàlla na ko Yàlla.
Lan mooy nattu?
Ah, police nattu la di.
Jël yi fi jàmbur nattu.
Kenn xamul ko dafa jëlee jàmbur am déet.
Waa
Kenn xamul jëmboor yee tamit.
Kon sàcc na.
Eh, bàyyi leen Maam Waalo wax, waxal Waalo waxal.
Dafa nekk nit Baax la.
Xanaa du gaynde.
Lat Diop.
Yow ku la jat.
Baax la nit ku géeja géejawaay.
Ah yow gaynde.
Ay Serigne Jubër, bàyyi kii mu wax yow.
Bàyyil ma gaynde.
Yaa
Gaynde moom nag, gaynde mi.
Lat Diop Géejawaay la dëkk.
Géejawaay la dëkk ba pare.
Day fair play.
Wax dëgg Yàlla, dafa baax ci waa Géejawaay, day jàppale waa Géejawaay. Dañu waxtaan rek, nit ku nekk. Jumboore, nit ku nekk.
Ah, gaynde, waxal rek.
Ah, gaynde.
Est-ce que li mu doon jox waa Géejawaay alalam la, moo ko moom?
Alalam la, moo ko moom. Moo ko moom, alalam la.
Kii de du gaynde.
Gaynde la.
Gaynde bu jëlaat ko muus.
Gaynde mi xaw ma ku ko jàdd wala jàdd bi dañ la koo kii bo.
Eh, Lat Diop daa baax, barke Yàlla dafa baax, dafa mën a jàppale.
Ah, baax sa alal ñeme sab der.
Géejawaay yi.
Ah.
Parce que Géejawaay dafa bëri ay artistes yoo xamante ne ñoo nekk ci yoon di dem.
Ay jeune talent.
Macha Allah, ay seen talent yoo xamante ni amuñu kenn ku leen jàppale. Ku fëgg buntam mu ubbil la.
Ndeysaan.
Kon kooku bu natt dayee ci kawam, dañuy ñaan Yàlla natt boobu tegee ko ci kawam. Maa ngi koy ñaanal man. Loolu laa koy ñaanal.
Kon kay ñooñu nañ bind seen tur woo leen.
Ah, artistes yi.
En tout cas fa la fanaan de, ñi ngi xaarandi, ñi ngi xaarandi affaire yi leer.
Démb dañoo jooy bay bëgg a dee, maa ngi koy seetaan.
Ndeysaan.
Waa Géejawaay yëpp a jooy bay bëgg a dee.
Ndeysaan.
Parce que dafa nekk nit koo xamante ne.
En tout cas maire troisième âge yi bëgg nañ ko de.
Nit ku baax la ci ñëpp nag. Lat Diop nit ku baax la ci ñëpp, nit ku koo xamante ne tëjulu kenn ay portam. Yàlla na ko suñu borom Yàlla jéem ci natt boobu ci bàkki Sëñ Tuubaa.
Mais jàpp nga ni jëlul.
Ah, loolu Yàlla moo xam ne fi yoon président moom ku ñu teg benn place rek am nañ ci yow njort.
En tout cas dañ ko daal di placé sous
Mais moom bi mais moom bi mu bokkagul ci nguur gi daana leen dimbali.
Ñëpp la doon dimbali.
Non, ma ne bi mu yoragul daray nguur. Parce que xam nga fii léeg-léeg Waa xaaral, xam nga am na ñoo xam ni bu ñu yorul daray nguur duñ jox kenn dara.
Daana leen dimbali kay.
Gën a wàll Gërëma Gërëma Lat Diop nekkul la ñëpp.
Moom ba mu nekkagul ci nguur gi dañ daan dimbali.
Kon
Ñëpp la ubbi buntam.
Kon Lat Diop placé à
Du ñëpp de.
Ah waaw, yow.
Man de organisé naa fi sama ñetti programme yëpp, ñaari dama ko bind lettre joxe ko, gisuma ko, yeggul.
Mosoo ci kon.
Ah.
Mosoo ci Lat Diop.
Non, man wóoruma leen de. Bu ñu nekkee autorité, ma am sama programme, damay def li ma war a def. Ba ci ñi mës a nekk sunu maire commune yëpp. Barke Serigne Sall, ñu ngi may dégg. Te saa yu ma defee programme taxaw wax leen. Ne leen dama leen jox seen wàccuwaay, bind leen sama lettre jox leen. Mais fekk na jekk naa bu yàgg. Laajal sama waa Laaj leen programme bi ma fa def.
Bu ñu ñëwee baax na, bu ñu ñëwul.
Mbooy ma jaaga kii may
Dangaa politiqueul xam na.
Barke Serigne Sall, man dugg doxuma sax ci détail yooyu.
Dangaa politiqueul.
Non, du ma fëgg ci bureau kenn. Fëgguma ci bureau kenn.
Gis nga Mboye Madiaga, Mboye Madiaga nekk
Xaaral, sunu monsieur le maire, sunu maire commune de Golf Sud. Xam nga lan moom fa yóbbu? Maam programme, jël sama lettre bi yóbbu ko ci sama kuréel, yóbbu ko ci secrétaire bi, bàyyi ko fa. Du ay saw jaar ma fa nekkoon. Musuma fëgg këram ne ko dama laa soxla, musuma koo tax ba ci ku bees ki fi nekk nii, kii.
May ko Khadija.
Maykor.
Khadija may ko.
Maykor benn yoon lañu ma si gisee, te réunion lañu amoon acteur culturel yëpp ci foyer ba. Kon affaire autorité moom dama lay wax rek. Ku leen nangul maral seen ginnaaw rek, moom yow la ñuy favori.
Ah, Mahécor mooy kiy wax te du nooyi.
Waaw, mooy ku pànk ki.
Man wax dëgg Yàlla mosuma lekk.
Te muy mel ni kuy poye.
En tout cas ñi ngi xaarandi mbir yi leer. Moom Lat Diop, li nga xamante ne rek daal nañ koy teg ci ndoddam, mu nekk nag ay ponk yu bare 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 rek.
Ah, seen baay du ñëw jëndi leen ñoom.
Xam naa ni dina ñëw, ndaxte démb woote na téléphone foofee nga xamante ne mooy ci conférence bu APR.
Macky Sall.